Nee na koor moom mën ngaa gàttal ay farataam def ko ñaar dong. Benn bu mooy yéene. Yéene ji day aajowoo mu dogu, di yéene juñ dogu ba noppi itam di ca guddi ga boole ci. Sooy nattable suba day bisu woor la am du bisu woor, boo yéene itam du doy ndax yéene ji doguwut. Boo demoon yéene ji doguwut. Boo demoon tam ba fajar fenk nga door a xam ne kat bi tey ji bisub koor la, ni ki tey ji ci Ramadan la itam, da ngay bañ a lekk bañ a naan rek, waaye bis booba koor ga du doy ndax ñàkk ga yéene ci guddi ga. Yéene ji moom faaw ci guddi ga la war a amee. Kon nag boo yéene yéene ji dogu te yéene ci guddi ga, bu ñu guddi ga, bu ñu guddi ga rek mooy fa jant ba soyee balaa fajar fenk, diggante boobu rek muy waxtu yéene wi. Kon bu yéene ji amee la cee topp nag mooy nga bàyyi lépp loo xam ne luy dog koor ga la, muy lekk, muy naan, muy tux, muy jote góor ak jigéen, ak lépp rek luy dog koor nga bàyyi ko. Loolu mooy farata ñaareel bi. Sunnay koor ñett lañu. Ba ci njëkk nag mooy bu la wóoree ne jant bi sona nga dal dog fi saasa, waaye nag na fekk nga am ci wóor ne jant bi sona. Booy nattable jant bi sona am sowut, bul lekk, bul naan, bul def dara luy dog koor, bàyyil bu wóor leen rek sona. Su fekkee da ngaa dopp nag di nattable daal di dog, ñu seet ba xam bu fekk gannaaw ba amaan nga ci lu wóor ne ba ngay dog fekk na jant bi so, kon loolu doy na. Waaye bu fekkee amaatoo ci lu wóor ngay fay bis booba. Dog bi nag mën nga koo gaawal rek, mos tàndarma wala mos tuuti ndox ak yu demee noonu, daal di gaaw julli timis ba noppi nag door jëm ci yëfi aada yi, ci yëfi aada yi, naan kafe bu yàgg wala xeeti xéewal yi yàgg yi, tax dañuy bañ boo dogee toog fa lu yàgg-yàgg soo tuut waxtaanu timis bëgg laa raw. Xat dañ koo fonk lool, donte xiifoo maroo itam bëgg nañ rek nga sàmmonteeg sunna si ba def ko, nga def ko ba noppi nag yeexe ko lañ bëgg. Nga xam ne dëgg la sax bu mu ñuy jotee rek, maanaam bu guddi gi xaaje rek waxtu xët dugg na, waaye dañoo bëgg na nga bàyyi bàyyi ba nga xam ne boo noppee ci xëdd bi sa digganteeg ñuy salaatu 10 minute rek moo fi dox ba 8, loolu rek moo ci gën. Kon nga wax ne ñaareelu sunna bi mooy xëdd, ñetteel bi nag kon mooy boo wooree nga téye sa làmmiñ ci jëpp ne sax wax yi araamoon mbaa ñu sib leen moom, boo tolloo jamono Ramadan araam nga day gën a am doole, day gën a dëgër, sib ga gën a dëgër, nga xam ne day waxtu yoo xam day màgg ba nga xam ne boo ci defee bàkkaar day gën a rëy. Weeru koor nag ci la bokk. Kon nag boo wooree nga téye sa làmmiñ daal jëpp wax ju amul làmmiñ daal jëpp wax ju amul tuyaaba, loolu sunna la. Ne am na juróom-ñaari fan ñoo xam ne dafa nekk ci biir at mi, xëy na sax du yépp sësaloo, waaye sopp nañ rek boo ci àgg te man ko nga woor ko ngir Yàlla, ngir sàkku tuyaaba. Taxul nag muy li war, ak sopp rek la. Dil hijja mooy weeru tabaski, juróom-ñeenteel ba nag mooy bisu arafa. Bi ñu subal tabaski, bis boobu sopp nañ ko lool ko woor. Bu fekkee nekku di aj, boo di aj nag moom duñ ko taamu ndax dañuy bañ nga néew doole, bañ nga néew doole ba ya ngay war a def ci bis boobu nga xaw caa néew doole. Kazu rajab mooy 27 ci rajab. Kaaf day firi 20, zaay rasayin di firi 7. Kon boo yendoo bëccëgu 26 ba ca topp nag di bëccëgu 27, sopp nañ tam xarit bu teroo benn ñaar ba ko ñetteel sopp nañ ko ko woor. Yaa axu fukkam, maanaam bisu fukkeelam la bëgg a wax. Kooku nag mooy yow mu Ashura, bisu juróom-ñeent bi ca la ñuy reer cere yi. Bis ba ca topp nag di bisu fukkeel nag moom ñu gën a sopp nga woor ko. Bu fekkee nar laa boole ñaar yépp moom boo woor bisu fukkeel bi. Di xida mooy diggu tabaski. Diggu tabaski boo ci amee 24 ba ca topp 25 sopp nañ ko ko woor. Ya Shahbana ak 15 ci baraxlu, weeru baraxlu boo amee 14 ba ca topp 15 sopp nañ ko ko woor. Til hijja mooy yor tabaski, da nga waxoon léegi mooy juróom-ñeenteel ba mooy bisu arafa, ba ko jiitu nag koy tudd yow mu tarwiya, mooy juróom-ñetteel ba mooy xaaga. Xaa u dil hijja mooy juróom-ñetteelu fanu weeru tabaski. Bis boobu ba tey sopp nañ ko ko woor. Nee na képp ku sax ci woor fan yooyu ngir Yàlla da nga am lépp loo bëgg incha allah, incha allah. Sunu ilimaan Malik dafa daan saxal weer wu ne mu woor ca ñetti fan. Ñetti fan ñoo woor nag mu baax, waaye nee nañu moom da daan woor njëlbeenu fukk ya. Loolu mooy su ko wóoree ne tey jii la Tey jii la benn fan ca weer wa, mu daal di koy woor. Suñu demee ba am 11eel, mu daal di woor 11eel boobee. Suñu demee ba am 21eel, mu daal di woor 21eel boobee. Nga xam ne kon li ñuy wax ci wolof am fukk bu ne ba ci njëkk, loolu la daa woor. Waaye nag ñetti fan ñoo woor rek ci weer yi baax na. Nee na nag baaxub Yàlla dafa tax boo saxalee weer wu ne nga woor ca ñetti fan, kon day mel ne woor nga sa dund gépp gépp. Ndax sunu boroom moo wax ne ku def benn bu baax mu faye la ko 10. Kon nag xam nga ne weer moo mënta weesu 30 fan, da koy manqué kay waaye mënu ko ëpp. Kon boo wooree ñetti fan, bis bu ñu defal la ko 10 muy 30 fan, te fekk nag nga woor Ramadan boole ca. Loolu mooy tax soo ko defee at mi day mel ne woor nga at mi yëpp. Boo ko defee sa at ci dund gépp day mel ne kon woor nga sa dund gépp. Weeru rajab mooy ndeyu koor, sopp nañ moom nga tegale ko rek woor ko lépp benn yoon bañ caa bàyyi dara. Weeru tam xarit ba tey noonu, sopp nañ nga woor ko lépp bañ caa bàyyi dara. Weeru tabaski waxan nga ci ñaari fan, muy juróom-ñetteel ak juróom-ñeenteel. Far bu weeru tabaski teroo rek nga tàmbalee woor bañ ni subal tabaski nga door a bàyyi. Xam ne kon juróom-ñeent yëpp ngay tegale benn yoon. Buy teroo rek nga tàmbali, bala nga bàyyi nañu ne suba la tabaski nga door a bàyyi. Ba tey nee na sopp nañu weeru baraxlu nga woor ko lépp lépp. Fekk na waxan nañ ca bisu.